Li nga xamante ne moom mooy àddu jëm ci économie compétitive et non extravertie. Ñuy gis ni ba tey ay réaction ñoo ngi jëm ci li nga xamante ne moom moo di leader politique yi, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké, mais également ak ki nga xamante ne moom moo di Abbas Fall. Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ñuy xamal que ni kii di Ousmane Sonko moom mooy bismillahi, moom mooy tamit wala daalinam. Abbas Fall tamit daal dina def benn publication bu ama am solo. Mi ngi wax ni cet homme incarne le projet. Si c'est cela la personnification, alors le projet s'appelle Ousmane Sonko. Pour le reste, l'histoire sera racontée par ceux qui l'ont vécu. Nous avons fait 10 ans dans ce parti et nous en savons aussi beaucoup. La seule question qu'il faut poser est la suivante. Quand il était en prison pendant 11 mois, qu'avons-nous fait, nous qui étions dehors, pour qu'il soit président? Wasalaam. Kon nag ñaa ngi gis ni ñu ngi commencé di génn que li nga xamante ni wax na ko tey jii ak askanam, nekkul loo xamante ne askanam ci lañ ko doon xaar, nekkul loo xamante ni buñ ko déggee dëgg-dëgg nekk na ci luñ koy wegee, ndax jaar-jaar ba metti woon na, fi ñu aw ba agsi ci li nga xamante ne moom moo di pouvoir metti woon na. Ñu doon xaar à ce que mu daal di ñëw feral rangoñu askan wi ci attente yi na amoon ci moom, mais ñu gisee taxawaay bi mu am dafa uute lool ak la nga xamante ni moom la waataloon li nga xamante ni moom moo di askanam, Omar.
Waaw, effectivement, xam nga li mu waroon def, man wax naa ko ba tàyyi. Mooy séparé wu ak Mimi Touré. Séparé wu ak Abdourahmane Diouf. Génne loxoom ci li ñuy ñoom li ñu tuddee coalition Diomaye président. Daal ni ay la yëwan. Man la ma njëkkoon wax, kon maa ngi cay dellu. Mooy Ousmane Sonko, comme damay revendiquer ni ñoom dañoo am ay relation amicale, dañoo am lien familial, nga xamante ni tudde naa ko doom, tudde yaayam doom. Lu waxoon naa ni sax bu politique naree dox suñu diggante ma bàyyi politique. Loolu laay jëfe nag. Mooy man damay assurer la fonction de président de la République du Sénégal. Assurer la fonction de père de la nation te yam ci. Génne sama loxo ci politique. La chose politique ma bàyyi ko Pastef ak Ousmane Sonko. Ñoom ñu jëflante ak ñeneen ñi. Te réaffirmer sama ancrage ci Pastef. Réaffirmer sama nu mu tuddati sax, sama loyauté ci Ousmane Sonko. Parce que jëf ji mu ma jëfal, frère mënu ko ci man. Nijaay mënu ko ci man. Baay mënu ko ci man. Askan mënu ko ci man. Moom rek moo sañ a joxoñ nit ci jamono jooju. Ni fal leen kii, Sénégalais yëpp fal ko. Maay moom mooy man, te sax kii moo ma gën la waxoon. Waaw, yiy jëf yu rafet ku la ko defal vraiment.
Wàccoo nag yow.
Wàccoo nag yow, soxna si. Li ko waroon rek mooy xal jazaul ixsaan ilal ixsaan.
Dëgg la.
Mbaax njëkk a koy fay.
Jërëjëf. Mbaax njëkk a koy fay. Vito, ñu gis ni réaction yaa ngi tàmbali ba tey ci ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy le noyau du parti Pastef les Patriotes. Kii di Cheikh Thioro Mbacké moom mi ngi bind di yëgal que ni ku am leneen jëlal, ñun moom yoonu dëgg wi ci la ñu jaar, fëkk yóbbuwuñu, duñu fen, duñu gaaruwaale, duñu wor. Suñu waxi démb mooy suñu waxu tey, Ousmane Sonko rek.
Waaw, loolu sax xam nga ne tawaar fakal damaa war a civilisé rek. Bàyyi ma bàyyi.
Waaw, ndax boobu ba tey yaa ngi civilisé. Waaw, boobu ba tey yaa ngi civilisé.
Bàyyi ma bàyyi ba lundi rek. Li ma war a def.
Dencal boobu.
Li ma war a defal Ousmane yëpp lundi laa Ci dossier bi.
def ko, je retiens.
Bàyyi ma rëcc je retiens mbir mi.
Sa instant bi da nga
Lenn daal mooy réaction wu gaañ yi. Xam nga Diomaye, le militant nag, dafa ne nit ñi nekk di doxalee nii, bu nu ko continuer dinañu yàq parti bi. Ñu ne ko ñun bokkuñu seen parti. Amuñu carte membre.
Dëgg dëgg.
Ñëwuñu meeting. Bu ñu wala bu ñu fay ñëw liggéeyu ñuy indi. Xamuñu bureau politique bi ñan la, xamuñu secrétariat général, xamuñu sax man. Xaw ma siège u Pastef fan la ne. Boo ma waxoon demal siège u Pastef fu mu toll nii damay laajte. Pastef bu tasee yéenay ñàkk, ñun ñàkkuñu. Pastef bu yàqoo, yéen ñoo ñu téye ci parti bi, téye di théoriser ak di nangam, yéen yéenay ñàkk. Ñun xam nga lan moo ñuy ñàkkaloo? Ñun Ousmane Sonko tas moo ñuy ñàkkaloo ñun. Pastef bu tasee seen parti la. Mais ñun bés bu nu yeewoo ba gis ne Ousmane mi li mu doon woote nekkatul ci moom. Principe yu mu làmboo woon nekkatul ci moom.
Te loolu yàlla bu mu am.
Te yàlla bu mu am. Dévier na yoonam, ñun loolu mooy sunu tas ñun.
Waaye.
Boobu yaakaar bu tas lay doon.
Waaw, ñun boobu mooy sunu tas. Ñun fekk Ousmane a ngi logique yow sa parti la ñor. Président principe yi waxul principe bi de. Waxul nag moom parti ba la wax. Te parti bi, wallahi, parce que vous êtes minoritaire dans ce pays. Très minoritaire sax. Moom sax wax na ko. Parce que nee na danoo bëgg 1 million de personnes, est-ce que mën nañ koo am? Maa ngi ko doon wax si laa boobu ba tey. Ma ne ko: est-ce que ñi ne Sénégal actuellement nii yor carte membre Pastef, bu ñu leen doon compter, mat nañu 1 million? Je pense pas.
Sénégalais yi ñooy voté.
Waaw.
Te ñu ci bokk ci parti politique.
Ñi gën a bëri bokkuñu Pastef. Ñi ciy dugal seen alal bokkuñu Pastef.
Maa la ko wax.
Xamuñu Pastef. Xamuñu Ousmane Sonko, musuñu koo gis, musuñ koo dégg.
Réew mi lañ bëgg.
Réew mi lañ bëgg. Te ñu gis ne yéen ñooñu ànd, da ngeen yenu benn discours. Mu nekk un discours révolutionnaire. Révolution, man fii laay gis nit bañ wala ragal sax le mot révolution. Te pourtant ña fi indoon yépp, ña fi jaar ñu leen di bàkkoo yépp, révolution leen fi indi.
Maa la ko wax.
Waaw, que mu doon ci diine ji, que mu doon ci aada ji.
Maa la ko wax.
Même ñi ñuy bàkkoo. Te tey nga dégg ñu Thomas Sankara. Te suba nga dégg ñu Lumumba. Afrique du Sud nga dégg ñu Mandela. Ñii ñëpp, lan moo leen nekk seen dénominateur commun? Mooy révolution ba ñu ñëw assumer ko ci seen réew. Lan mooy révolution? Dañoo ñëw gis ne réew mi, mu neex ak mu naqari, 66 ans. Mais li gën a primaire ci réew mi, dara matewu fi. 66 ans, jigéen ñaa ngi root ci teen yi ba tey. Boo demee ci yenn dëkk, teen yaa ngay déy, dugal nañ fa robinet ya, te robinet ya, forage ya matatut, ndox amul ci réew yi dëkk yooyu. 66 ans ci réew mi, am na dëkk yoo xam ne courant takku fa. Ba Sénégal di Sénégal ba tey, am na ñoo xam ne juddu nañu ba màgget ba faatu, mosuñoo gis làmp tàkk seen biir kër.
Ndeysaan.
Ba
Waa ji di taal courant, Jean Michel. Waa ji di fecc.
Waaw, ba Sénégal di Sénégal ba tey. Paj mi fii de, nee naa boo feebaree ba xam ne yow dee moo la dese, ngay de ñeme dem hôpital. Fii boo xëyee di feebar, di wër sa bopp di métti, da ngay wër ci kër gi naan kay amoo leen garabu bopp bu métti, nga ne amoo leen garabu bëñ bu métti, nga may ma automédication. Parce que leer na le boo demee hôpital ñu bindal la ordonnance, ordonnance ba doo am loo ko jënde. Da ngay wër seen biir néegi di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan kii garab. Ba tey abri provisoire mu ngi am ci biir réew mi.
Effectivement.
Xale yaa ngi jàng ci ay ñax yoo xam ne dañu ko teg ay Briques, ay sàkket bu pour jàng.
sàkket.
Mais nit ñi, au-delà de jikko yi. Jikko yi nga xamante ne sénégalais bi ñu ne xaalis kenn du ko liggéey, dañu koy lijjanti. Xaw ma lan, borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Njariñ loo fekkee.